Mbokk, asalaamaaleykum mbokk internet, salaam mbokk téléspectateur. Gannaaw bi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, jiital nuyu te sëpp yàlla fëgg seen bopp, nekk si prison, yàlla leen yàlla teg seen natt. Ñu tudd barsax Seydina Muhammad, yàlla na leen yàlla yërëm te xarale àjjana. Ñaan sama papa fu mu tëdd, yàlla na ko yàlla yërëm te xare àjjana, defal ko mbooloo mu jullit, njaboot guñ ci bàyyi, yàlla na leen sàmm yi leen aar leen xare leen àjjana. Te ñaanal suñu mbokk, suñu benn xarit, suñu soppe, suñu doomu ndey ñi Kaaw Cissé bu Dalifort, caabi da ko toog di ko ñaanal yàlla fépp fu mu nekk rek, yàlla na suñu borom, yàlla na ko yàlla teggal natt mu delloo si waat suñu biir. Tey ñi ngi ñëw fi nga xamante ne moom mooy Bargny, seet fi grand champion di grand ndaanaan. Ku wax Bargny ne wax Quench, ku wax Bargny ne Grand Ndiaye, Grand Ndiaye bu Quench. Tey ñu ngi ñëw fii Bargny seet si benn champion muy 16 21. Tey ñu seet si ko, bëgg waxtaan ak moom si làmb. 16 21, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay dolli di la siyaar bu baax. Waaw, di la xam nga di nuyu ñëpp, di wax maa ngi sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, sant Bargny gi ma dëkk nag, xam nga, bu baax a baax. Waaw, di leen wax ne xam nga waa Bargny maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di gërëm laay mi laay am ñu fayam quoi, di gërëm sama waaj ñàngu, di gërëm lutteur yi fi nekk yëpp. Waaw, ku lim juum quoi. Forza la ka dalee Forza, xam nga, ba si ñun ñuy boy, ba suñuy rakk ñu xam nga ñoom Sini Balde ñëpp. Waaw, di wax ban yaa na fi jàmm yàgg quoi.
Xam nga 16 21 ak loo mën di turu 16 21? 16 21 dafa am papa buy bëre, mag buy bëre, wala nijaay buy bëre, wala fan la doon ne bëre?
Waaw, loolu moom boo si laaj am si sawar quoi, parce que man moom daa aw ma nijaay juy bëre de, te aw ma tey mag juy bëre, mais am naa mag juy bëre quoi. Ko ñu ko wax, xam nga, dafa génn àddina sax, mais maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Moom moo ma dugal tamit si bëre quoi, parce que moo doon bëre bala téye ci mbukaayam am ndur ñu koy wax jamakul. Waaw, mu nekkoon nag champion ba mag, xam nga. Bi ma bëree nag làmb dama dem rek, dama dem si ànd parce que de bëgg làmb nag. Fekk daane tamit affaire moo xuli ni ma def métti ma trop. Après si fi po dugg si làmb nag. Après nag mais Coen sax moom moo ma njëkk a jël takkal ma ser. Waaw, moom ma njëkk a takkal ab ser, dama bàyyi liggéey gi yow ñëw nekk si, parce que li la yàlla defal ni jombul mu di man gisuma ko si say morom quoi. Ak ni moom daa ngaa wax ak dëgg te yàlla tax rek. Moom mu njëkk a takkal ab ser Coen sax, di ma jël di ma yóbbu entraînement chaque jour. Ma teel a roñe nag samay morom. Waaw, parce que man ab gune la, mais dama teeloon a bëre may mag daal. Waaw, incha allah.
Léegi ban esprit nga am ba tax ci tey nga dugg si làmb?
Waaw, làmb ñoom si gën a poussé, ñoom Coen sax sama mag boobu am Ndour, mais yaa di kon mooy sama idole si làmb quoi. Waaw, du waaye Dour Faye mooy sama idole quoi. Comme moom dama ko bëgg te yàlla tax ba ni mu bàyyee bëri nii sax, man amu beneen bër bu dul moom. Waaw, ñooñu moom ñoo ma formé quoi. Après ma soog a nekk ak may rakka quoi, ñi des jëm may rakkalee presque, mais ñooñu ñoo samay grand. Waaw, ma nekk.
Dañoo gis làmb ku ci dugg mbapat ngay kii ngay da ngay dugg combat nommé ngay débarré wala tournoi, yow fan nga si débarré si ngeen bëre?
Man combat nommé mosu benn yoon laa ko mos a bëre.
Combat nommé bu ngay bëre kase boobu naka la demee woon?
Waaw, boobu noonu Coen sax moo ñëw na ma daa am benn copain bu muy tëgg dangu làmb. Léegi comme moom sama grand la, amu loolu lu mu si wax quoi, mu ne kan dem bëre. Boobu sa affaire kese li jëntu nu ko, duñ bëree pare daal ko waaj sama ko seetaloo teg suñu loxo rek mu jox na ko.
Boobu ñaata la tegoon sa loxo si jamono jooju noonu?
Si woon 50 000.
50 000. Ah, yow sa mbapat neex na de.
Waaw, après nu séddoo ko dan tam bu ñu laan jël mbapat danoo séddoo kon ne dara am 5000 ñi ay 10 000 aw bi nga jël ang si am baaxele a wax ñoo mën a tolloo sa ñun grand yi loolu leen yare woon quoi. Yaa di kon bokk ñun noonu leen yare.
Leen naa yare si partagé daal.
Waaw, yaa di kon moom moo ñu yaree loolu. Man si jikko jooju si moom la ma ko jëlee. Sama dama ànd ak la bare moom jikkaam nag sama dem ba aborté man mel noonu quoi, parce que moo xam ne kaguur du ñàkk caaxaan, dala am fulla. Bu mu laan dugg si géew làmb ni mbapat dana maan xulil ki fi man aw dem tëkku ko wala aw dem saaga ka, parce que ko kon fit woo moo ko def si ma.
Léegi ba tax ni tey jii yow tournoi bi nga njëkk a bëre, tournoi ba foofu nan la demee woon ak lan lañ tegoon?
Boobu ñu tegoon saaku sukar yi.
Saako suukar.
Goro sukar yi.
Ah, gros suukar yi.
Waaw.
Paquet suukar yi.
Waaw, paquet yi, waaw, ma tegoon. Man a Amet caabi géej, sama waaji, sama doom nday.
Boobu loo bindoo, luur wala lese wala raw gaat?
Lese la mu bëre woon.
Ah, lese.
Waaw, après ma bi ñu bëree lese, ñuy bëree man ak moom. Ñu daje si làmb boobu, moom mu may ma dem poids lourd. Ma jël làmb, moom mu jël poids lourd. Bi ñu ñëwee koyen sa nanu léegi da nga yéen ñaar kenn damaa jox kenn ko paquet sukar. Après noonu nu commencé nag, bi ñu bëree sukar année ba stop si ma commencé bëri nag. Parce que man yàgguma si may morom quoi. Dama benn année ma bëri si ñoom, deuxième année ma duggaat si ma.
Léegi année boobu ba nga ñëwee ba jël tournoi yow, tournoi ba nga ñëwee gros jël gros suba, yow naka nga dundee woon noonu tournoi bi ak suukar victoire boobu noonu?
Kontaan na ma bo affaire bi nekkoon na, waaw, kontaan na ma trop bon. Waaw, après man si dama doo gëm ne man dama war a nekk mbër. Après xam na ne man ka taxaw si ma kanam maa man dama, parce que dama doon koy contact ak ñoom koyen sam i sentir ma bopp i njaadi tut fay yaa di koon xam nga ñoom dënnu ñoom, xam nga ñoom Baye Mbaye aara bi, Ousmane Ciss, ñooy doon contact ba dëkk ba sax koyen sax li mu amoon ni maanaam jamono boobu fa laal si moom ni dara bëri aw sa boo yaram bi man dina contact. Mais xam nga léegi moom laa gën a âgé rek aw yenn yi doo ko mën a te. Waaw, mais après jamono boobu moom wax dëgg Yàlla ñooy moom ñoo ma tete quoi.
Léegi jamono yooyu ba nga duggee tournoi ba léegi, yow yan champion nga mën a dajal ñoo xam ne tey ñu ngi leen gis lutte avec frappe yoo xam ne daje nga ak ñoom simple?
Bare na.
Si limal kan si mel ne ñan ak ñan ñuy seetaan xam.
Doguma la sax. Kii yóbbu naa ko Caaroy. Kii ak Ak champion kenn du ko naataabale, yóbbu naa ko Caaroy.
Laay Njaay bu kawen si, waaw.
Yàlla xam na li ma la wax nii, laaj ko Reug Reug ñëw nañu carrément ne dañuy maye, dañuy may ñu yendu seen gàlle jóge dem.
Bu Caaroy ga wax de.
Bu Caaroy moo kii.
Bu daan guy gi.
Booy bi ay morom yëpp yëpp la te li ma la wax nii du ay caaxaan, li ñuy wax nii ci télé la ñu wax, bu dee amul tey jii nii di am na ñoo xamante ne nañ ko naataabale. Reug ne da koy may fi ñu taxaw di wax booy bi daan ñëpp jour boobu noonu moom laa yóbbu woon. Yaakaar naa man moom Ousmane Sy ñoo àndoon ak Baye May, yaakaar naa rek ñëw rek buub ko sa waay di jooy. Ma ne ko garaaw comme que lii la wax amul problème. Ñu jóg mu dabu si Tëngéej, ñu daw dàq si Tëngéej fii nii. Jour Baye Nder la daan final jël nag wi. Te rek dañu ñàkkaloo fële caare ñu jóg. Moo tax ma ne guney Bargny dafa am loo xamante ni dafa ne ci ñoom. Xëy na sax ñoom dinañ fàtte ay at chiffre, mais ñun duñu fàtte. Yéen ñi di laaj it am na yoo xamante ni maanaam da leen di umpale, te balaa doon gën a neex tey jii ki ngay laaj nga xam léppam ci la tontu ba di daaxee. Mais booy gis naa ci ñoom ak champion goo xamante dama ko daan wax daaw di ko wax daawu jeeg. Booy relève bu ñëw xoolal ay ñàngoor yi nii, booy dégg goo leen te may leen fii ak ay 2 ans 3 ans nga xam li ma la wax ni. Booy relève bu ñëw rek gën a mën a bëri parce que si seen i mag la ñoom ñoo ko def ci ñoom soxoruñu. Yaa di kon mii mu lay wax nii jamonoy ñoom koñ sa booy la am na ñaari combat arène, ñaari victoire. Daaxoon a xefi moo daan amaneex bu tegeej bi ñuy wax naan dafa gaañoo gaañoo te naan dafa réer noonu Mauritanie moo ko daan combat rek ba paala ko tegoon fii nii yet. Ñun lépp fi lañu fekk làmb dañ ko yàgg a topp bëgg ko. Loolu mu def ci booy loolu lañ def seeni raka yi. Moo waral tey jii nii su ma demee ba ñamaan sa tëgg sa bar ñi dégg naa kalaan da sama xol da ciy jeex. Kon bu dul dara booy nañu xool lool ci Laye Ndiaye parce que man loolu moo may métti. Man su ma sañoon ñoom ñëpp benn lañ, ñuy entraîné di ànd doon benn. Ñii lu ñu xàcc ndoore buñ ko sotee ñoo ko man. Ku ñu àndandool contact boo amee combat buñ la sotee sotaat la doo taxaw sa morom. Kon nag kon quelle est l'affaire? Lan moo fi ne ay seen yi nga gis ay aldemba yii nii ñoo mujjee ñëw te xaaral relève yi daal di ñëw te xaaral ñii bañ sampuwaat ba daal di bëriwaat di bëre li nga xamante ni Bargny ndaanaa ni woon démb ak barka démb ay baay baay arab ak yooyu ñu ngi ci ruq bi ba léegi. Mais Yàlla baax na dellool ma sa waay.
Léegi yow ba nga si dégg Grand Laye Ndiaye léegi lu mu wax loolu la mooy sa xalaat yow?
Waaw, laay moom wax dëgg Yàlla laay sama carrière gi moom fekk na lépp quoi, parce que balaa mu bëri ji dëkk ba dëkk sax dama kaa oo bu ñëw teewee ko quoi. Te moom wax dëgg Yàlla man moom Reug Reug bëri nañu quoi, mbapat mbaaw galaa la woon man Reug Reug Zambala Modou xam nga liw coor ñu bokkoon.
Ngeen bëre woon Joal ngeen bëre wala Bassoul wala fan ngeen bëre woon?
Mbaaw la woon.
Ah, mbaaw fii nii.
Tournoi la woon quoi, galaa la woon quoi. Waaw, après rek moo ma daan nag jour boobu.
Ah, moo la daan lan final wala dem final?
Presque sama deuxième combat la ma daan def naa de waaw.
Deuxième tour la la daan.
Waaw rek waaw, parce que comme bëri nañu foofu après nag mais bi ma daanee dama nangu ne kii mbër la, mbër moo ma daan.
Moo la daan.
Parce que man mi la gis nii ka ma daan rek si bëri rek mbër la quoi, parce que daa ma bëri yombul de kañu ma nag waaye nag daa ma bëri Yàlla defal na ma loolu quoi. Man dama mën a bëri talo talo fi làmb nag jàppoon na ma quoi. I gëjoon a bëree xam nga nekkoon si sama xam nga làmb moom saa day ne daa jëm mama daal taxaw waaw daa kalew quoi, yow suñu borom la quoi, doo ko jiñ kay daa la gëm Yàlla rek xam nekkaat si. Mais nii actuellement nii Yàlla def na nekkaat nañ si bu baax. Kon nag tamit mën nañ ko aar bi mën nañ ko baax a baax. Bàyyi ndee tamit bëri nañ fa comme laay li mu wax rek. Jóge naa foofu làmba jooj laa jóge si jour bi dem Tëngéej compétir waat. Bi ma ñëwee tey Yàlla dogal may bëre di bëre ba daje final man ak Baye Nder ma daan ko.
Des fois yéen mbër yi dafa am lu ñu leen di bàkkoo, koo wax ñu ne mbër day wor, mbër day wor. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel grand yu si mel ne ay grand Laye Ndiaye Coins, dañuy bàyyi seen kër, bàyyi seen i soxna, bàyyi seen i njaboot ngir yéen chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon, di bëgg si lu leen neex? Est-ce que yéen xam ngeen loolu noonu te loolu muy def seen, est-ce que xam ngeen loolu noonu?
Waaw, loolu am na. Man doomu aadama yi moom day bare quoi te wuute quoi. Te man Yàlla xam na ne alal man ni ma gisee nii du ma jaxasee doomu aadama quoi. Te man i yaree ma boobu façon doomu aadama quoi. Man si lépp si yaraa teggin quoi. Man dama daan jël làmb séddoo ko may morom. Man dama daan jël làmb li lee si am ñoom ñi ma àndal ñoom, man loolu ma si am. Par 1 million baykat ne amee 50 000, man 50 000 man ba nii ma àndal képp ko ma àndal làmb ay nag dama ko maye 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 bari mosuma fee bëree mbër, mosuma fee am mbër benn problème. Ñu ngi maa digg mbër yi. Waaw, dama la daan may samedi, may la dimanche, may la lundi. A wax ma ne la kii moom grand frère la te mënoon na maa bëri aw i daan la, mais dama ko def parce que boo rakka topp ma ko man cër boobu la ma mas a doxalee ñoom quoi. Loo tax xam nga ba tey nii waa wax ni gune yi comme si waxal tamit gune yi ñëw ñii nii seen sooy mujjee ñëw in balde in siini ñëpp samay gaañ lañ xam nga man ak ñoom nice, amul benn problème mbëri nice benn amul benn problème wax dëgg Yàlla.
Ku wax làmbu mbër simple ni gétt nag wala xar wala bëy, yow yooyu yan ak yan nga si am instant bii nii nii?
Bare no de nag, man amoon naa ay nag de. Waaw, mais nag amoon sa man bi may am ay nag samay morom maa si njëkk a am ay nag fii bari, mais nag yi man ñëw na ne si dëkk bi quoi, parce que man mënoon nañu yor nag yi quoi.
Ana nag yooyu ñu ngi fii wala ñu ngi fan?
Nag yi dama yoroon jaay, après yenn yi dee deewoon quoi.
Ah, yëpp nga jaay?
Waaw, dama yoroon jaay parce que boo ko
Man bëggoon naa pour bu may dem nga jox ma benn nag mu yóbbaale sax.
Saison bi maa la man maa la jox nag bu soobee Yàlla.
Ah.
Waaw, laa ngi nii du ma bàyyi fan. Bu soobee Yàlla dinaa la woon ne la kaa jël sa nag.
Ah.
Te loolu Maa la garanti.
dig loolu de. Bor la de.
Incha allahu rabbi mun Yàlla waaw.
Waaw, incha allah kon loolu naa ko bàyyi sa loxo grand Laye Ndiaye bu commencé. Léegi ba nga jógee loolu, ban année nga commencé dugg bëre si lutte avec frappe? Ban saison la?
Man 2019.
2019. Léegi ba nga toogee ñu ne la ah da nga war a bëre arène, tey yow préparation bi ndox nga ko dundee ak foo tudd ñu naan combat arène nga am combat arène te lamb?
Waaw, man sama premier combat arène fekk na boobu saison boobu dama jël mbapat ba doyal. Ñu ne ma nag grand yi ñëw na ma Mbaye Diagne koyen sax moom mu njëkk wax ne dañ daal bëri arène farfos ak dur fay yaa di ko. Ma ne loolu leen wax, ñu ne ma mu ne am param.
Waaye dafa am lu ñu leen di bàkko, yéen ñeme woo leen dóor, ñeme woo leen dóor. Préparation bi ndax nga doon préparé boobu combat?
Waaw, boobu combat nag boobu préparé ma koon si dóor quoi. Maa ngi ko jàppoon ne man kii ki ma bëril maa ko man quoi.
Si bëre nga ko teg wala si xeex nga ko teg wala si lan?
Bëri ma ko jàppoon ne maa ko te maa ko daax a bëri sax. Alaaji Njaay la ba caaray. Mais après bi ma ñëwee foofu tamit man bëgg bi at bi sifflé man gisuma xeex bi, bëri bi la ma.
Fan ngeen doon bëre, arène nationale wala Tëngéej wala Bargny wala fan ngeen doon bëre?
Yoff.
Ah, Yoff. Ah, saatu Yoff ngeen bëre woon.
Léegi bi ñu bëree bi ma man bëgguma doon jàpp ko daan ko quoi. Mais après nag moom boobu moom tamit les conseils moo la kii ba mu la laal fen de ko Waaw, moom xeex.
xeex li. Parce que yéen à chaque fois dañ leen di sóoraale, yéen ay bërekat ngeen, léegi à chaque fois adversaire yi ngeen am xeex lañ leen di bëgg di indi pour su ko defee ngeen am jafe-jafe quoi.
Dagal daan. Après nag moom mu andi xeex bi utiliser ko, bi ma dee dugg si biiram si la benn laawam dal quoi, si ma dalee fii. Après nag ba bakkan si la tojee médecin bi na ma mënatuloo bëri, médecin bi na ma mënatuloo bëri, ñu jox ko victoire bi. Après see ko joxe victoire bi nag, après si laa commencé waat di compétir waat.
Léegi ba nga ñëwee yow nga dem bëre, sa adversaire dem na la sukkur, nga ñëw ne la arbitre ne la yow mënatoo bëre, ba nga ñëwee naka nga dundee boobu defet?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla man ab defet ñeme ñu ma ko quoi, parce que métti woon na si man trop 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 trop. Mais après nag dama ko gérer quoi, parce que ma xam ne man daanaan la ma quoi, tey man kii daanee ma si bëri ab accident nag doon combat xeex la quoi. Mais après boobu nag dama dem jàngi waat a fee, bi ma amaatee combat bi ma ñëwee xam ne kii xeex bi changé na.
Pourquoi yéen avant ngeen di dugg lutte avec frappe, xam ngeen mën ngeen bëre ba pare, pourquoi avant ngeen dugg lutte avec frappe du ngeen dem jàngi xeex ba pare soog a dugg ci lamb xeex?
Waaw, parce que ñun fii tefes gi ay lébu lañu, danoo doon baawale ba bëre, dañ ko danoo judd rek commencé kaa foowe, di ko foowe, di ko foowe, di ko foowe ba dem ba man ka nag nekk si mbappati am fa doon tala jàng ay bëre dóor ay dóor, parce que noonu chance boobu noonu problème boobu loon am. Noonu danoo judd rek commencé bërintu la bërintu la bërintu la bërintu ba nekk commencé dugg si mbappat la bëri. Léegi nag combat arène yi nag fi la adapté pour jàng xeex dafa fekk mu wees quoi, te loolu moo doon problème quoi.
Léegi sa deuxième combat?
Waaw, après deuxième combat yi mu ñëw préparé waat ko, gars yi na ma ni noonu.
Yaakaar la woon?
Man a Sakka Dior numéro 2.
Fan?
Bu Géejawaay la woon xam nga.
Géejawaay.
Mu am Six combat la am moom.
bëre woon? Fu ngeen bëree woon?
Bargny fii.
Ah, Bargny ngeen.
Waaw, parce que bi ma ñëwee di ko jël dan ñëwoon promoteur bi ne ma mbër yi fi nekk yëpp kii moo fi des, te kii six combat la am, six victoire. Ma Wucca Mbay Ousseynou Mbaye na ma léegi bal jël kii dañ jóge si defet nañ jël keneen. Ma ne ko kii damaa jël kii.
Nga insisté quoi.
Waaw, mu ne ma non bal jël kii, ma ne ko wës kii dama jël, ma jël ko.
Léegi foo tegoon ne léegi yow ko war nga ko mën a jël?
Parce que dama xam ne bi combat ba passé na xeex bi bàyyi ma si woon xel. Ban liggéey si combat bi, deuxième combat ma jógee si xeex bi.
Da nga xam li la manqué woon, nga dem retourner, dem récupérer ko, dem jëli quoi.
Wax dëgg Yàlla, Koyen mën a jógaa Koyen sa fajar da dem tafes. Ba ma jàngee moom boxe, contact ak moom, jàngaa moom boxe. Pare yaa di kon tamit, xam nga, jël ma boxe bi, bàyyi ma dara, mayu ma dara. Yaa di ko dur fay di ma, xam nga, topp ba xeex bi bënn normal, ma garta normal. Après noonu si la ma ne bëre bëre moom, ñoom xam ne ne man fa ma àgg man ma bëre. Après Yàlla dogal na bi ndee combat boobu, waa ji kaw na ma ko ñaari yoon. Après noonu dem na ardo tamit ñaari yoon. Te après nga xam ne kii na ab xeexam ñor na quoi.
Après noo ko daane?
Dañ ko après moom dama xam nga moom bi mu gaañoo noonu, après combat bi bëgg na kaa jeexal. Après si la dawee jël ma nag, bi ma jëlee ma dóor ko tànk, wër ko ndombo. Si laa ko dóoree mu tëdd nii.
Donc dóor ku quoi.
Ko dóor rek, waaw, mu tëdd.
Yow comme maanaam daal li nga meroon si combat bale moom nga bëggoon a fay sa adversaire quoi.
Waaw, combat boobu xeex naa moom, wax dëgg Yàlla, xeex nañ xeex bu yàgg sax. Te moom wax dëgg Yàlla yóbbu ma ardo benn yoon quoi.
Léegi ba nga ñëwee combat, ba nga ñëwee ñu yëkk stade bi, nga jëkk xam nga nga bëre nga daan, ba nga ñëwee victoire bi naka nga ko dundee woon?
Waaw, koñ bi moom, nu koñ moom naa man ñi ma dëkkal dee ma gëm quoi. Waaw, parce que xam ne man du ma cuune, ab cuune tamit du ma daan. Waaw, man bi ma amee defet jour boobu nu kër dama yaakaar ma am victoire, parce que dama ñëw fekk kër gi koñ bi fees del, mënuma dugg si kër gi. Ñu ne ma siggil aw dem suba aw dem entraînement yi.
Est-ce que nekk sa premier combat li la ko ñàkkaloo, pression bi moom la ko ñàkkaloo, pression lutte avec frappe bi te bokkul lutte simple bi quoi?
Ah, loolu am na parce que tey
En général boo gisee yenn champion yu si bëri wala yenn ndaanaan bu ñu jógee seen premier combat arène, pression bi moo lay ñàkkaloo seen combat wu.
Combat boobu waaw, loolu am na si moom. Te combat bi dama yóbbu mbooloo quoi, parce que yóbbu woon presque ay six oto yooyu xam nga sept, parce que grand combat bi sax moo ñëppoon mbooloo. Loolu tax ñu def ma avant dana grand combat.
Defoon la spécial.
Waaw, parce que premier combat la. Léegi promoteur bi xam ne ba ma bëree damaa ñibbi, mu ne léegi nañu ñoo yóbbu ma combat. Noonu la demee. Après Ala Ndiaye moom, man moom ki mu waroon a bëree ak man ki mu waroon a bëree ñëwuñu si làmba ji leenu boole.
Ñu boole yéen ñaar.
Loolu waaw, loolu
Moom adversaire ñëw, yow sa adversaire ñëw, léegi ñu boole yéen ñaar.
Loolu moo gën a yaaxal nag moom combat te bi ñu demee foofu.
Talla Ndiaye da ko xamoon. Ndaxte kii da leen daan jàpp seen morom, ñoom ñëpp la daan daan. Waa Caaroy da daan ñëw fi, am na benn booy boo xamante nii rek tey jii nii mu ngi nii diñ dégg korko xaw la wér sax léegi, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Après loolu laa mujjee dégg. Ñoom ñëpp dañ daan ñëw fii di bëre. Booy bi amul comme ci del wan ñàkk a bañ a awale yoon. Du li mu toog nii moo tax ma di ko wax. Kii dama daan wax bu guney Bargny moo ci gën a osé, moo ci gën a doj. Xam nga la moo tax mu neexoon ma ab sañ-sañam. Kii mës a bind poids léger. Ay Mamadou Ndiaye yi ngay gis nii yëpp, Daara Ngom mu nga, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Daan toog di ma tooñ na ma ay yow ndeysaan. Chaque dimanche mu dajale 10 booy Bargny, premier tour ñu ñibbi. Ma ne ko jabel bokk ci poids lourd rek lay bindu, mës a bindu ay poids léger. Yàlla xam na li ma dama ko daan mer, bindul poids léger mu ne ma xaw ma loogu poids lourd rek ndax lan ak osem. Kon kii champion la, naka gaa yi bàyyi xel. Dafa demoon Mauritanie nag, le retour ñëw na. Mais ndaanaan a ngi nii. Li mu toog moo tax ma ni ko ñeme naa ko wax fu ne. Ñu ngi naan diw ndaanaan, diw ndaanaan, mais super baa ngi nii. Yàlla xam na.
Mooy super ndaanaan.
Yàlla xam na li ma la wax nii. Du li mu toog nii moo tax ma di ko wax.
Kawen si ku dàq bëre.
Kii déggoo li ma la wax. Kii Mbayaan da daan jàpp ñëpp daan leen.
Si kawen si dàq bëre yomb na.
Déggoo li ma la wax. Kooku mooy buntu àjjana. Day ñëw daan ñëpp. Xam nga lu mu koy wax la moo tax kii mu neexoon ma day ñëw rek aw xamulaal dara. Aw doo mbër nañ dem takal gemba ñu dem. Laa Badiane li ma la wax nii da koy sonal. Badiane dama daan wax ne bu mu contact ci Lansar ñëw mu jàppanteeg booy bi, lu muy sentir ci moom du ko sentir fële. Fee mardi, mercredi lañ fa daan def. Fii jeudi, vendredi, samedi. Yàlla xam na li ma la nii booba temps booy bi moo tax lamb daal waxul dëgg ko waa lamb. Non, lamb garaaw na.
Léegi moom instant yéen adversaire yoo xam ne tey jii ñoo nekk si kanamam?
Kii day bëre ay fan yu néew. Bu bëggoon Ibra Fall mu ngi nii, Ibra Mbewaan production mi ngi nii di ma wax nii. Moom Baye Mbaye ara bi laa yéene ñu bëri ci. Jox nañ ma benn combat, jox naa ko dubal ama seen mooy bëre benn bi. Assane Ndiaye joxaat na ma beneen combat pour dubal kii du Ibra. Xoolal bu ma paree nii léegi li ma feebar moo tax dama feebar instant bi ngay ñëw gàlle noonu di ma wax si noonu dama feebar. Mais barki Seydina Mohamed, ban mois lañ ne ko août, ah octobre bii di ñëw lay Ibra mooy jëri ji date première datam te dama ko koy wax léegi bu ma paree kii da ciy bëre moog Baye Mbaye ara bi may na ma ci benn nag. Xëy na du xel, mais man damay ñëw wañ loxo moo ma oo ne ma laay sa booy karax kan nga bëgg ñu bëri. Mais man dama doon ragal kii loolu jotab ci moom gàtt ci moom. Dubal ne ma bëgg naa pare naa te mën naa la tegalal léegi vocal yi nga dégg ko. Mu ne ma envoyé ma ko, mu envoyé ma benn booy sa waay. Mais kii bu ci bëggee si moom la des da ciy bëre.
Yan adversaire tey jii moom nga mën a gis tey jii ñoo war a bëree?
Xam nga fu mu ne nii booy Bargny toll nañ foo xamante ne du ñu toog di naan dañuy taamu parce que amuñu yaay mbër, amuñu papa yi mbër. Ñun na nga doon mbër rek di takk ngemb di bëri. Mais léegi dafa am benn secret boo xamante ne sama booy sama caati ci kër gi dañ ko wane. Muy kan ay si ak Aldemba. Tax nañ fu mu ne nii yaakaar nañ ne Bargny ay magicien fi ne booy yëpp ay luxus léegi. Koo wax mbëru Bargny ñu daan ne seetaat ko, ñooñu dañuy liggéey dañuy luxus. Mooy li ma daan wax rek, lu yàgg ku yàgg ci teen baak fekk si la. Booy ndaanaan gi ñu doon, le fait que ñuy gën a dem rek day gën a feeñ.
Expérience quoi.
Déggoo li ma Bargny beneen Super bu ñëw si suuf da nga naan moo dàq bëre ñu fi jaar, mais ñoom ñoo xamante nañ seen biir. Man di leen ñaanalal Yàlla bu leen cat topp, nañu àndandoo nii di fo di ree, xam ne ñoomu nen la. Man loolu dong laay am lu ma ciy yokk. Bu leen dara seddaale, bu leen daw a féewaale. Man bëgguma loolu. Man bu ma ñëwee ñu ne ma sawaay ñàngoor ju xulowul ak Jabel rek daf may métti. Xam nga la moo tax mu di ma métti? Tey jii ni ma mel ci ñàngoor, Jabel ma ngi ko tee ba ma mel ko moom. Ni ma mel ci kii, kii mënul tee ba ma mel ko moom. Léegi tey kii bu amee ay supporters yoo xamante ni ay xale la, ñu naan laajaay diw la gën a faral, diw diw la gën a faral, da lay tëj yow. Man na nga doon gu nekk Bargny rek tiitaroo naa la parce que
100% bi ngay dund quoi.
Yaay di wax gars yi nag ñu xaar ñu samedi. Amuñu ko dul Géant moo fi ne comme mbër mu mag moo bokk ci kalaf bi. Ñu dem mu dumal ñu gars yi, ñu ñibbisiwaat ak jàmm.
Yomb de.
Dimanche nag arène nationale.
Serigne Ndiaye fa ne de.
Waaye yow ñooñu ñëpp gune Bargny balaa mu doon gën a ne nga dugaloon booy bi ci Li ma la wax, ñooñu duñu ay mbër si kanamu gune yi.
Xanaa gisoo nu mu def Franc.
Su ma leen ko waxee neex du neex. Buñ la dee wax ne maanaam ñooñu duñu ay mbër si kanamu gune yi du neex. Parce que xëy na booy yi seen rakk yee ñëw wane benn effectif. Làmb nag moo waxul dëgg. Te balaa nga gëm li ma wax, balaa ma doon gën a kontaan prime ñu ne Géant ak Serigne Ndiaye. Géant da koy jël fooyee kat damay jël final bi par force.
Nga gis de.
Yàlla baax na.
Wax laa Ndiaye ne wax laa Ndiaye ni Coins di ba mu jógee si combat moom Double Moteur ba léegi moom si lan la nekk?
Non, xam nga rek fii li fi nekk gars yi kenn mënu ko wax. Boo déggee ma ne kenn mënu ko wax. Xool ko da nga koy xool si booy par booy géejawaay bi nu mu tuddateeti.
Say deux.
Non, waxuma booy géejawaay, booy grand bi.
Zarko.
Zarko nan ngay ñëwee? Yow am ñaari victoire commencé di yuuxu. Zarko dama ko estimé woon. Zarko ñëw ñu ne leen nii Zarko bu taxoon bu bëggee bëre day bëre Quench booy. Te pourtant Mbaye Diagne mooy mën nañu fay kase moo leen dàq mobiliser loolu promoteur yi di wër. Kon quelle est l'affaire? Kon gars yi dañu ragal booy bi, ragal gi mooy suñ ko waxee nii sax du neex. Zarko nan ngay ñëwee tourné dem jëli ji booy Arafat.
Arafat.
Xel da koy nangu parce que ku ne tey sama kër ceeb bu xonq ba fay tàkk doo ma ko wax. Yaa ngi dégg baali ma la. Kon gars yi dañuy clignoter gauche naan man ak diw, man ak diw jàdd droite, kon ragal feeñ na foofu.
Est-ce que nekkul combat bi lu ñu ko fay si kase moo ëpp lu ñu ko proposé yeneen adversaire moo tax mu jël ko?
Li ma la ñoom ñëpp ma xamal la ko tey jii loo xamul, ñoom ñëpp amul kase Quench booy, ñoom ñëpp mën na leen fay ñu bëri leen ko juróomi yoon. Barki Seydina Mohamed ak teg ko fu wér. Franc bi combat bi passé lañ ñu oo li Nicolas avant moo sewaay nañu ñoo Franc moo sox. Barki Seydina Mohamed ñun laajuñu Franc. Mbaye Diagne bu toogee di laaj Franc sax man ma suur ko àdduna ak alaxira daa raw Franc. Te naa la xamal leen ne bu bëriwaatee pare dama ña koy yóbbuwaale au passage sas la loolu. Xalaatuñu Franc, bàyyiwuñu xel Franc. Franc waa ji moo ñëw promo, waa ji di site internet moo ñëw ne ko da ngaa ragal Franc, mu nekk revanche am mu nga Bargny. Daa ñëw Joal ajuma, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi pour bàkku si dajale juróomi nag, chaque jour benn nag la ñuy daje. Mbayaan da nga bëriloo ba muy nelaw mu pop ko teg ko fii. Promoteur bii di tëgg xam na li ma ko wax, moor mii tey jii moom mii di tëgg coow li man ak moom la woon. Mu ñëw na man laay Franc, ma ne ko pop nañ ko l'an 2021 door ko suuf duñu daaw ñu dem sax ay lamba ñoom ñooñu noonu. Lamba nag moom moo doon loo xamante ni xam nga ay moyen ci la lépp ne parce que ñoom am na ñu leen di jox ñu ngi tëgg, kon ñoom ñoo nekk ci biir. Et Franc dañ leen jox ay 4 bolok du ñu ko jaay. Mbadiane bu départ fii boo fi dajalee 100 car nit ñi li fiy dese ëpp. Barki Seydina Mohamed amul kooku ci tënkaale. Kon quelle est l'affaire? Comme que nag ñoom ñëpp dañuy daw xasaw ba dal ci xunn le reste ñu nga noonu laaju ci téedi ak mbër mu ngi ci réew ma nag, yàlla na ko yàlla indi mu ñëwaat ak jàmm, combat am daal di baax. Mais gi nga kii di Franc, kii di Zarko, bu leen yàlla defalee dañ am jàmm rek.
Alioune Seye 2.
Bàyyi ñu leen sa xel.
Alioune Seye 2.
Ah non, Seye 2 mënuma ci moom dara ndaxte suma gaañ la, dama ko estimé moom it, ndaxte ku ma jox cër la, ndaxte man dégguma ñu ne ñu carrément ne yaa Seye 2, mais tey jii buñ ma ko waxee tey jii nii.
Maa la koy proposé.
Déggoo li ma la wax, mbër maa ngi noonu, mbër mi xam na fu mu jëm léegi, kenn du ko jàngale te fu mu jëm.
Am na benn combat boo xam ne dañ ko ruum daal lu yàgg yàgg yàgg, muy diggante Valdo ak Quench.
Kan moo daan Valdo? Ku daan Valdo?
Garga 2.
Mi ngi nii sama gaay la doon ku baax, fan yii yëpp loolu la ma topp, grand laay man ak Quench, grand laay man ak Quench. Ma ne ko non, bu yàlla dogalee ñu war a bëri parce que dafa baax moom.
Valdo nee na daanoo leen champion nag.
Ah.
Valdo nee na yéen daanoo leen champion.
Waaw, moom grand li ko mbay bi waxoon rek nee ko bu daanu champion bu ci boolee da lay pobaar rek day bokk ci ni ñuy pop day gën a woyof.
Yéen ay paa rek ngeen daal, pourquoi yéen neen kaa ragal jëme woo leen kaa jël?
Dañ ko oo fii jox ko 5 million Bargny, mu ne dafa ragal Quench bi, mu ne dafa ragal Quench bi, mu ne daal lan supporter yeeg yooyu.
ragal bar
Léeg-léeg mu dem nit ji waat dem ba fële ne gis déggatee dul 2 millions 3 millions mu bëgg a daw di dàq si waat 5 millions. Médecin après le mort ñu ngi ne suuratu Baxaratu Maakiyata.
Saa yéen adversaire ngeen potentiel moo ne seen kanam à part Alioune Seye 2.
Ginnaaw léegi adversaire koo laaj dañ naan da nga koo préparé wala da nga koo ragal wala diw. Ñun li ñu arrangé xam nañ ko, booy bi léegi dafa teetuñu du ñu ñëw muy bëri ci fala fala yi, non non, doxalul kenn distance am.
Lu jaadu rek xam nañ ko. Kuy promoteur bu ñëwee lu fay ko lu jaadu mu bëre. Parce que boo bëree mbër nga.
Bu leen seetee pare ngeen pour bëre Sokh?
Kan? Déggoo li ma la Sokh bu doon bëre bëgg nañoo bëre ak moom kon daaw lay taxaw. Lii may wax nii dégg nekk ay kase nag doo fi toog di wax. Bu ñu fayee lu ko jaral rek dinañ bëre. Mais bàyyi ñu xel sax si Sokh, suñu xel a ngi ci leneen ak leneen. Lac de Guiers 2 ak Boy Niang. Boy Niang bu doon amul combat ñu daal ko tii. Lac de Guiers 2 ginnaaw mënta daan lu ne fi tudd kenn. Lac de Guiers 2 daal la booy bi di bëreel.
Kese kese.
Kese. Ah, Boy Niang mu ngi ci contrat.
Bu la Lac de Guiers 2 nag bu la nangul jël nag?
Ah, bu ma nangul la jël ñu seeti ji leneen rek. Ginnaaw làmb ji léegi moom mooy loolu. Mi ngi nii mu nga réew ma, Yàlla ko Yàlla lafal cet mu dem ak jàmm ñibbisi ak jàmm.
Gannaaw ba seetee sa booy bi tey jii boo leen di conseillé tey, loolu leen di conseillé tey ñoom?
Kii maa la ko wax fii nii, dafa am loo xamante ni dafa nëbbu ci boy yi, dama koy wax di ko waxaat. Dina bëre combat arène ci moom lay des. Moom moo ne man laay parew ma te da daan toog laaj ko bu mu nee Mauritanie ñuy waxtaan man ak moom comme gel ak far. Mu ngi nii du ma bàyyi ma fan. Chaque jour dañuy waxtaan ba 5 heures du matin, ma di ko tooñ di ko kaañoo nakaan aw boo ñëwee gardien laa la doon di ko tooñ. Mu ne man aw bàyyi li laa la wax, man ay waxam moo ma neex, di ko xaañ ay xeer ñuy déconné di waxtaan. Mais amul ku ko gën a osé Bargny. Déggoo ma de.
Sañ-sañ quoi.
Déggoo li ma la bañ na ko ba dama daa wax fii nii, dama naan Bargny gépp Jabel moo fi ab champion parce que dafa osé. Ki ma sa bindu poids léger su ma la ko waxee doo ma gëm.
Maasa moom dépasse na lese moom.
Non, du maas gi. Kii ay gànja faama buñu daa ñëw buñu leen bindoo poids léger dama naan sama xel la moo tax jee mu ne ma man du ma bindu poids léger. Kii dafa doj.
Osé quoi, dafa am lu bëgg quoi.
Li ma la mu ne ma bal ma waxateeti loolu waaye bal ma yablu waaye poids lourd la ma bëri ci. Ma xamante booy bi sañ-sañ bi kii du ragal. Su ko neexoon tey ji jamono bu doon dee bindu ay poids léger kon booy yi nga dégg nii sax doo ñu dégg. Ñoo ñëpp da leen di téye ñaf leen ba ñu nooy. Te poids léger poids lourd bi dama daa ñëw sa gars yi, sama gars yi si groupe bu ñëwee ñoo man laay sa naama loolu mooy champion. Booy la moo doon ko bindu poids léger ma ne ah lan nga ci man dafa doj. Boo waxee mu ne par force poids lourd mais wóolu boobu ba tax.
Yaa ngi pare dimanche am na tournoi ba am Iba Mar, est-ce que yaa ngi waaj, pare nga pour dem waaj pour compétir?
Dimanche bi nii waaw, dimanche bi moom ba moom ins bi moom wax dëgg Yàlla moom saison bi dama bëgg a si laa nee nii quoi, si waaj maanaam si wàccaayu saison bi, parce que fi mu toll nii am naa yaakaar ne déwén moom waaw di ngeen gis doy waar quoi. Te déwén Déwén bii quoi, dama déwén dama bëgg a mbapat carrément, parce que at yii yëpp baa xoolee mbapatuma woon quoi, parce que boobu maa ngi nekkoon si xam nga si jàppal magali rek, xam nga nekk si ma bopp quoi.
Da ngay préparé pour saison déwén daal.
Léegi nag ins bi nag sant Yàlla bu baax. Waaw, déwén moom incha Allah rabbi moom man daaw rek bëri ji naa Dakar 10 millions yi si laa fa jógee dem Mauritanie.
10 millions nu mu demee ko jël?
Mana kii Ngagne Sène moo ko jël, mais Talfa moom mujjee daan quoi. Waaw, bëri nañ fa combat ba yàgg sax.
Parcelle.
Waaw, parcelle waaw. Après mais boo après laa fa jógee dem Mauritanie quoi. Man moom laay li muy wax nii, man poids léger defuma si am at. Poids léger defuma si am at, Yàlla xam na ko. Man dama la ànd ak mes morom ñi ñëw mu ne léegi indi ko ni poids léger in bàyyi ma poids lourd. Da tax loolu damaa bañ a daje ñoom ida di si tee ñoom. Léegi moo tax ma la bari dama daan bëri poids lourd, parce que koyen sami doon si daan jote nii say morom waroo nekkaa ñoom ne di la jee chaque jour fi gën a métti ñoom ñaara bàyyi dem fa. Te man Yàlla ma daan dimbali heure bu ma dee si poids lourd ba gën a diis dama kaa jël. Poids lourd wante day ñaan kii ñëpp ak man dama kaa jël. Mais loolu moom Yàlla man li ma jël si poids lourd jëlu ma ko si poids léger.
Léegi noo gisee làmb nu muy doxee ak règlement làmb, préparation mystique mbër ñaata la?
Non, ainsi moom comme bale arène, combat arène.
Waaw, combat arène, préparation mystique mbër bu ndaw ñaata la?
Man moom premier combat 400 000 la ma si defoon quoi.
Non, préparation mystique bu ñu la wooyee si biir géew bi. 16 21 si biir géew bi moom laay njaay ko si biir géew bi, préparation mystique foofu, préparation mystique ñaata la?
Comme ñaata la si foofu?
Waaw.
Foofu daa laal butéel yi rek takk sengoor yi.
Non, minute yi laal dafa am bu ngeen di préparer mystique dafa am minute yu leen di may.
Ah.
Préparation mystique ñaata la minute yi?
Ñoom dinaa ñëw at bi dinaa ñëw ñu ne 10 minutes wala ñu ñëw ñu ne 3 minutes, yooyu ça n'est pas man jàppatuma minutes yi quoi.
Préparation mystique mbër mu ndaw 5 minutes la.
5 minutes waaw.
Léegi 5 minutes yooyu fan la démarré? Bu ñu nee 16 21 si biir géew bi ak Laye Ndiaye bi quand même 16 minutes fan la démarré? Si ñaari mbër yi dugg see wala bu benn mbër bi dem dugg see?
Ba benn mbër bi dugg see.
Bu mbër bu njëkkee dugg si rek.
Waaw, si laa.
Waaw, marqué nga point boobu nag.
Waaw, si laa dugg see. Après tàmbali aw commencé léegi aw ba retardé 5 minutes ma joxe avertissement aw mi aw mi wax ne si 5 minutes ba yéexee dugg pare laa jox avertissement quoi. Def naa.
Loolu sax laajte nga question bu am solo. Booy yëpp dañu ko war a jàngal. Mbër yu mag ñu ngi ci biir géew bi fii nii xamuñu loolu. Da nga xam ne doo dégg ñu am 25 %, ay 25 %, booy yi xamuñu loolu sax. Da ngay gis tey jii nii may sotti ñàngoor di sotti kii galaaj, ma ñëw prix départ na, ma ne kat booy gaawantu nga dégg nga téema di ma saaga, fekk man maa ngi lay dawloo sa xaalis pour boo demee fële doo fekk dara nga naan kara bi waaye nii naa ne da nga war a profité. Doo gis tey jii nii ñu ne ay ñetti butéel ngay dugal, boo de ñëw indaale géej gi yëpp ak ay butéel.
Soo ñëwee fële nga toog la ñuy profité nii la gars yi def di la ko sotti li ko daggee 2 heures ba 5 heures. Su dara desul ba lu dul dugg ci digg géew ba nga yóbbu ñetti butéel yi. Yow chaque jour mbër mu ndaw mi bul nangu ñu dagg la. Yooyu war nañ di ko jàngal booy yi.
Baax a baax.
Ay gis naa fi ay coach yu bëri, ay staff coach yu bëri xamuñu loolu.
Règlement yi.
Xamul ñu règlement boobu. Léegi boo yibijee boo demee léegi làmb ji jeex nga fekk fa 2000 wala 3000 ñu ne CNG day lekk fekk tëral nañ ko.
Lu daal Laurent.
Yow xamuloo ko.
Pourquoi les règlements yi, ku wax làmb ni règlement, pourquoi coach yi ñoom waruñu mën a jàngal booy règlement làmb?
Loolu bëri na coach yoo xamante xamuñu ko de. Ma xamal la ko tey jii fii nii ay mbër yu mag a ngi bëre fii ak ay coach xamuñu loo ko. Da nga lay wax ñu naan waa xañ na ci dagga ba nii naane léegi boo ñibbi jee léegi bu ñu waxee liñ dagg rek nga jooy ñu naan CNG nii CNG naa fekk mbër il fallait que mbër bëggu ko laaj xaalisam ku laal poosam bëggu ko. Il faut ñuy laal seen poos 25 sax day ko war a yokk ne 30 %. Parce que làmb ji amuñu lu dul moom respect la war a doon. Yow nan ngay ñëwee tey jii booy war a bëri spécial 7 heures ñu pare man ak yow ñu ne Eumeu Sène boom Balla Gaye ñoo war a bëre grand combat yóbbu nit ñi ba 3 heures du matin 4 heures. Ñu ay barñe ay sant Yàlla.
Dooguma la Laye Ndiaye bu kaw si dal nañu si combat Baye Mandione Zarko parce que dañoo ñëw làmb ja mbër yi préparé nañ seen préparation mystique par nañ bu yàgg. Léegi pourquoi ñun ñuy toog si bëgg a seetaan làmb ñuy toog di ñu xaar ay playback te ñun playback indi fa làmb moo ñu fi ñëw, pourquoi loolu?
Làmb léegi moo yàqu. Bu ñu demee tey jii ba ñu indiwaat kii nii mu naan mu ngi takk ay ngemba nan la tudd théâtre kat boobu ay Ousseyn ñoo xam Léegi ñooñ bee ñu dooroon tey jii ñu dee amuñu licence arène de amuñu licence mbapat de.
Ah Ousseyn Keita.
Moo tax ñu ne gi nga CNG dama leen waxaale au passage loolu complexe googu nañ ñu ko dindilal. Ñun xam nañ lépp du lépp lañ mën a wax mais gis nga am na ñoo xamante nii tey jii kii bu doon tey jii dafa am mbër la de bu defatul licence mbapatam dimanche bu demee fa la duñ ko fa bind de dëgg la am déet. Te pourtant Ouzin Keita théâtre kat la na yëngu ci wàllu théâtre am la moo war nga di ñu indilal ay comédie. Ouzin Keita tey jii bu doon dañ ne ba nañ bëgg a dugal ñàngoor ak kii pour wàññi chômage làmb ji pourtant amuñu licence ren mbapat ko kii wuñu ko mais tey dañ naan duñu bëre. La moo waral léegi ñu indi ñee kon léegi CNG mooy li ma wax rek lamb ji dafa am ku ma am day am ku ma am bay dafa métti quoi. Lamb li ci nekk lépp ñun dañuy xam lépp mais am na loo xamante boo ko waxee sax àdduna mën na laa ŋànk mën na laa Voilà ñu sikkal la mais nañu seetaan lamb defaraat ka daal.
Dañ lay sikkal quoi.
CNG bi nañ defaraat lu bëree bëri loolu cax la nag.
Mbër suñu émission mu ngi jëm si émission tire en sa fin. Léegi damaa bëggoon tey balaa nga may tàggatoo damaa bëggoon nga léebal ma wala nga mayal ma daal lu ko xam ne da nga mën a nekk sa benn jaar-jaar lu dul lu la marqué.
Man ah.
Mën nga léeb.
Non man maa léeb
Waaw léegi da nga mën nga maa nekk sa benn histoire boo xam ne boo dund bu la remarqué daal.
Waaw man moom benn affaire moom touché na ma quoi te loolu moom wax dëgg Yàlla man fa ma tëddee sax affaire damaa marqué quoi. Ba pare di nuyu waa nag xam nga sama waay ji sama doom day kii Boy Niang 2 après jëlal ma ko mu wax quoi. Sa moom ku baax la quoi wax dëgg Yàlla te ndaanaan la am nañu yaakaar si moom de waaw. Lutteur yi nekk fii moom wax dëgg Yàlla bari fii jàmm moo fi am quoi. Booy ay borom baax la xam nga dañaa kaf dañaa ree xam nga nun ay jeune talent la ñu yor. Sañu ma wax ne Bargny kii moo fi daax a bëri parce que la ma mën a bëri am na ko ma daax a bëri si biir kooku tamit am na keneen ko daax a bëri te ñun Yàlla defal na ñun ñi raw gis yi ñun am nañu lépp am nañu mbëri raw gaadu am nañu mbëri tànk am nañu mbëri poussière am nañu mbëri poids lourd te képp kaa si bëril dinaa gis dinaa xam foofu daanaan kii moo ma daax a bëri te aw ndaanaan laa doon de mais aw la taxaw ne kii moo ma daax a bëri kon ak sant Yàlla la quoi. Affaire bi ma gën a marqué nag si bi ma la wax nii moo la man sama mag ji Andour bi muy dundoo quoi moom sa moom dama ñëw mu ne ma jàpp mu ne ma làmb mu ne ma si laa war a amee quoi ma ne ko ah la daa wax loolu mu ne ma man xam na ma ne man mënatuma def bëri de parce que boobu moom dafa feebaroon quoi te feebar bi yàggoon na trop nag parce que boobu baa xoolee amoon na sax ay 7 ans yooyu feebar bi moo la feebar bi si la bàyyee bëri nii moo si la gaañoo nii tamit quoi. Mu ne ma nag mu oo ma sim ni ma toog ma ne moom mu ne ma sa yoonu làmb dina métti trop waaye yàgg yàgg ab champion naa ko doon si te xam na ma ne aw dinaa wiit sa bopp parce que man mi la waroon soutenir nii Yàlla teg na ma waaw Yàlla teg na ma am nattu fii ma la war a jàppale dëgg-dëgg war a soutenir foofu la ma nattu bi Yàlla tey dalee. Mu ne ma nag man li ma dal ni kenn defuma ko Yàlla moom ko teg. Mu ne ma nag maa ngi man dina man xam na ma ne man du ma yàgg si àddina man wax boobu miti na woon miti na ma trop te touché na ma quoi te loolu sa instant yi daa ne si man quoi bilaay.
Kon loolu moo la gën a marqué daal. Su defee balaa ñuy tàggatoo rek dañuy wax champion yi loo ci wax yow?
Man li ma siy wax bare di nuyu sama grand Laye Ndiaye di nuyu Sees di nuyu Koyen sa boy di nuyu gaa yëpp ku si mel ni ay Dangote Waaw, Lansor, ay Bukki, sama gars yi maa leen di bëggee. Sini Aldeba, ñun ñëpp nooy bokk fu ñuy contacté. Man na xale laa bu ndaw, mais bëri laa bëgg sama xol.
Am nga licence?
Mu ngi sama kër.
Am nga sa manager?
Sama ménagère mu ngi fële sama kër, mu ngi tudd Tafa, waaw.
Est-ce que am na licence manager?
Abba Matar, waaw, sunu écurie bi, écurie Bargny bi fa laa ne. Mais ay xale loon nag, sore ko nu jàppale trop, ndax bu dee bëre fees na si ñun del parce que Seydi fu nu génn bëre, bu ñu ñëwee dañuy laaj booy foo dëkk. Yàlla may noonu loolu moom xaw ma nag, te fu nu génn tamit dañuy laaj, bu nu bëree bëre foog ñu laaj ñu booy foo dëkk Bargny. Bu ñu laa wax ba ñu doon dëkk sax, dañuy am booy Bargny nga dëkk. Fu nu génn si àdduna bi, muy ay bu ñu demee si àll bi, bu ñu demee ay ñangal dëkk bu ñu dem daal mbaaw fépp, wóor na Yàlla. Ñeneen dañ naan sax booy après naa leen seet se, mais xam nga nit boo nekkee si kenn si néeg da ngay wéet, mais boo nekkee ñu la wéetale da ngay am fit. Bu dee fit bëri mandi nañu ko, mais danoo desee ab jàppale bu baax, soo nañu ko ñu jàppale bu baax, parce que dëkk bi ñu dëkk nii boo xoolee ñëpp bëggante seen biir, comprendre nga? Suñuy grand frère ay sees yi ñoom ñëpp bu ñu daan bëri dañuy toog nii di leen seetaat, mais àddina moo tëddee noonu nag. Mais amaana nu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla moo xam mu tëlal suñu kanam. Ñëw naa Dakar nag, daanu fa deuxième tour ba boobu damaa àgg rek laa njaay ngi, damaa àgg rek na xaama dem Dakar jël sama licence ak i dem compétir daane deuxième tour. Mais demaat naa fa, mais damaa ñëw fekk ñu baare, te fa laa final milieu laa déparé fi fanaan foofu si seen mbedd mi béset, mais damaa fekk ñu baare Iba Mar, aw ma fa chance nag. Mais maa ngi fii di compétir nag si làmbay nag, bàyyiwu ma de, wóor na Yàlla, nu ngi ñëw de, nu ngi ñëw incha Allah. Sone nag ko nu jàppale bu baax, di nuyu sama gars yi bu baax, waa man sa poos ama seen fay, jàppale rek anu manqué. Gars yi daaxu ñu nu bëre de, wóor na Serigne Bamba. Ko ne si bari ñu fii, ko ne si bëril poids léger wala raw gàddu day gis boppam. Bu dee si àll bi, bu dee Dakar moom peesa sax da ngay ñëw taxaw si peese bi, ñu yóbbu la fa nga jëm. Te Yàlla xam ne des fois nuy taxaw peesa sax, bu ñu la lese doo si teg baat, parce que suñu grand bi sees loolu nu gëmal, mu ngi nii toog.
Soo émission soo jàppale benn jour ñëw seet si leen waxtaan benn émission, parce que temps bi moo kii, looy tàggatoo?
Waaw, moo nekk loolu si baax. Waaw, fu ngeen wàcc de, parce que sore na luñ jàpp trop.
Ba looy tàggatoo?
Waaw, man santaat Yàlla bu baax, julli si yonent bi, wax ne waa Bargny xam nga ni ñoo jàppale Géant quoi. Gine man moom dinaa dem stade ak sama gaay yëpp, te wax ne Géant noonu actuellement nii xam nga Yàlla moo ko fi teg, comme Yàllaa ko jiital si li moom, xam nga Yàlla dogal ne moom actuellement nii moo la poids lourd bi la compétir si dëkk bi, ah, parce que am na nu mbër yenn, am na nu mbër yi raw gaadu, am na nu mbër yi poids léger, mais fi mu toll poids lourd ba nu compétiral moom moo fi amagul quoi.
Moo fi manqué quoi.
Waaw, moo fi nekkoogul actuellement, te moom da jarab jàppale wax dëgg Yàlla, ka julli ñaanal ko quoi, te Yàlla tax, parce que it ndamam ala nu ndam quoi. Te moom wax dëgg Yàlla drapeau Bargny la boot si ginnaaw, moom laa xeexal, xam nga dëgg. Te moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te Yàlla moom wax dëgg Yàlla def na si moom ak fulla ak fayda aw fit, jom mu ngi si moom. Di gërëm nag booy Bargny, sama waay la quoi, sama doom nday mbay arabi Baye Mbay, aw ma fayam, mënuma wax si émission bi ba jeetal moo ko fay. Mbay yaa naka Yàlla fayam xorom. Mbay li mu def si mbëri nii, coono yi moo def ci doomu aadama yi, yaa naka Yàlla suñu borom fay, parce que Baye Mbay daala bëri, dama bëri làmba nii sax, mbër mi tëx ma nii, mu ñëw na ma saaga ma, na ma nii aw daa ma bëgg a yab. Ma ne ko la daa wax loolu, mu ne ma kii daa nekk nii ak nii, kooku daa bëri si Sénégal tuy caaxaan. Ousmane Ciss moom tamit xam nga sama grand bu baax la, Ous ma koy wax mu ñëwaat si affaire yi ba baax, xam nga ñëwaat nu compétir, ñu jël wërsëg. Góor tamit booy Bargny ma wax ko tamit xam nga ñu wàcc si mbapat yi quoi, ñu mbapat bu baax, parce que tey ñun xam nga loolu la ñu xamee woon quoi, te waruñu teg si tànk si mbapat ba, si mbapat bi quoi. Te ñoom Franc yay Serigne Ndiaye yi ngay wax nii, man maa la ko wax fii, di nga gis ne man maa la wax dinaa la daan, dinaa leen daan.
Incha Allah. Kara Ndiaye, looy tàggatoo?
Waaw, di wax rek li ma waroon wax yëpp Seize wax na ko. Tey jii nii maanaam di wax gars yi samedi amuñu si mbër mu mag fii koo xamante ni moo bokk ci gala bi, Géant la. Kon moom la ñuy ñaanalal ndam, ndaxte bu jegee drapeau Bargny lay représenté ji. Kon Bargny yéen ñëpp, ku li amateur, ku li promoteur, mbër ñëpp jóg jàppale ci Géant, doole li jël ko arène nationale, mu jël drapeau bi indilal ko waa Bargny. Di wax nag, wax na wax ju am solo lu demee ni booy Bargny bàyyi ma arrêt bi moom kenn du moom. Tey jii boo déggee ñu naan ki jàngal Quench booy bëre, gars yi dama ñu koy wax sax, ñu ne lu tuuti lii mu la kii wax ne moo nekk. Da ngeen di ñëw di bëre, mu ne la carrément ne eh aw imposé la, xoolal sañ-sañ.
Ñaar ñii li ma la nii dama daan doole sa naan ay seex naan sekk kii dafa xaw a ëpp doole Baye Mbaye, mais kii dafa amoon fulla moom it. Sañ naa ay góor a booy Bargny xam nga Ousmane Ciss moom ren nee na moom carrément renouvelé na licence bi, ñoo àndoo mu renouvelé ji ko ba ñëw. Xëy na am na lu ko tee, di ko ñaanal Yàlla bu dee jàmm la Yàlla yokk ko, xam nga ba déwén mu daa ñëwaat. Dama ne la booy Bargny bés bu ñu ñëwee fii le retour Bargny booy yëpp ñu dajaloo ne entraîné déwén ñu ñëw fii lii la kiy wax danaan ay Franc Serigne Ndiaye dootu leen dégg teeti. Poids boo dégg muy raw gàddu gu ne Bargny nga fay dégg, poids lourd gu ne Bargny nga fay dégg, poids léger poids gu ne Bargny nga fay dégg. Lan laa paanoon tey jii nii mbërum poids lourd dama daan def chaque dimanche ma dajale 10 dem premier tour, deuxième tour daanu nga ni ma ko tooñee ñu dóor la nga daanu. Mais anama tey jii nii raw gàddu boo waxee ñu ne xale yi Bargny koy jël, boo nee poids léger ñu ne xale yi Bargny koy jël. Lii lañ paanoon te dimanche lay leer, samedi lay li koy géant di ñu ko bàccalal mu leer wala leen ne xale Bargny baa ngi nii. Maa ngi dégg ñu naan dafa njool amul doole te xaaral ba dund gi mat duma leen ba ñu nooy wala leen ne lépp Bargny la.
Aca mbokk internet yi, gis nga tey loolu la indiloon. Tey dañoo ñëwoon fii Bargny seet si ay champion, ay ndaanaan tey su mel ne ay ñoom Gara Ndiaye, Laye Ndiaye bu considéré ñoom la seet si woon bëgg a waxtaan ak ñoom si làmb. Tey di jégalu ñëpp bu baax a baax a baax, lépp lu fi jóg Yàlla suñu borom, lu fi dëng jàmm bu doy du mate bi. Seen mbokk seen soppe Karbala moo doon présenté émission bi si G5 TV. Tey ñu ñëwoon seet si benn champion, du leen jox rendez-vous ak beneen émission ak beneen ndaanaan fii si G5 TV.